Asalaamaaleykum chers internautes, delluwaat di rafetlu bu baax a baax ànd bi ne ànd ak ñun. Ñu fas yéene dellu ak yéen ci seen beneen numéro Tour d'horizon. Daat koy dooree nag ak CAN féminine bi nga xam ne ma ngay am fële nag ca Maroc, ak suñu gaynde yu jigéen yi nga xamante ni bi nag démb lañ doon amal nag seen ñaareelu match ci seen poule A boobu nag, doon ci daje ak équipe bi nga xam ne mooy Burkina Faso. Gannaaw ba ñu amee nag seen ndam lu njëkk nag ca kaw Uganda, xale yu jigéen yooyu kat ñoom nag ki démb nag dañoo daara tamit équipe bi nga xam ne mooy Burkina Faso 1 bal ci 0. Loolu nag tax suñu gaynde yooyu nag daal di qualifié nag ca la nga xam ne mooy quart de finale ya. Lii nag di bu njëkk équipe bu Sénégal boobu nag di qualifié ci quart de finale CAN féminine. Kon du ñu def lu dul rek di wax gàcce ngalaama suñu gaynde yooyu. Gannaaw loolu tamit dañu wax nag ci ki nga xam ne moom mooy Sadio Mané. Moom kat ñu ngi ñuy xamal ne nag vacances yi nga xamante ni bi ne mi ngi ko doon amal nag foofee ca Mallorca, maanaam ca réewum Espagne, moom moomu nag di Sadio Mané nag utali na nag fa nga xamante ni bi mooy clubam bu bees ba nag di Bayern de Munich, ngir nag préparer li nga xamante ni bi nag moom mooy International Champions Cup bay amee fële ca Amérique ak équipe bam boobu di Bayern de Munich. Ci tournoi boobu sax di International Champions Cup bay amee foofu ca États-Unis, am na ci match bu neex boo xamante ni bi ñëpp a ngi koy xaarandi te war a dox nag ci équipe bi di Bayern de Munich di ñooñu Sadio Mané ak équipe bu Manchester City boobu nga xamante ni Pep Guardiola moom moo koy entraîné. Gannaaw loolee nag, kookee di Sadio Mané nag dina ànd ak équipe Bayern de Munich boobu nag daal di ñëwaat foofee ca Allemagne nag ngir préparer li nga xamante ni bi moom mooy Bundesliga ba. Ba tey dañuy desandi ak joueur boobu di Sadio Mané ak kaddu yi nga xamante ni bi yëkkati ne ko démb. Loolu nag bu nekkul patriotisme, kenn xamul lan mooy nekk patriotisme. Ne moom kat di Sadio Mané ma ngay xam le ne ca CAN 2022 bi nga xam ne moo passé te doon amee foofee ca Cameroun, gannaaw match ba nga xamante ni bi dafa doxoon suñu diggante ak Cap Vert tam amoon ca blessure, kuréel gi nga xamante ni moom moo ngànk nag football bu Sénégal, ñoom kat dañoo bëggoon a respecté li nga xamante ni moom mooy 5 fan yi nga xamante ni bi kooku di Sadio Mané da ko waroon toog noppalu. Rax ci loolu it, waa Liverpool dañ ko tegoon pression bu méttee méttee ngir mu bañ a football, waaye nag moom nee na pare woon na sax pour dee ngir nag daal di continuer li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique des Nations bi. Mu nekk nag kàddu yoo xamante ni bi day wane encore une fois de plus détermination bi nga xamante ni bi kii di Sadio Mané amoon na ko nag ngir indi réewum Sénégal Coupe d'Afrique am bu njëkk. Gannaaw loolu nag, dañuy wax ci présentation bi nga xamante ni bii nag ñi di waa Paris Saint-Germain amaloon nañ ko ni ki démb nag ngir présenter seen entraîneur bu yees boobu di Christophe Galtier. Gannaaw présentation boobu nag, moom moomu nag di Galtier nag amal na loolu nga xam ne moom mooy point de presse. Moom moomu nag di Galtier nag yëkkati na ay kàddu ca point de presse ba di xam la ne amul nag benn jour boo xamante ni bi nekk na foofu ca Paris Saint-Germain bu war a jàpp ne yow yaa sut équipe bi. Moom ne li objectif am moom mooy mu boole mbooleem talent yi nga xamante ni bi ñoo ngi nekk ci Paris Saint-Germain nag ngir mën a am équipe bu mag a mag, te jàpp na ne bu fekkente ni bi boole nañ seen doole, loolee dina mën a antu. Ba tey moom moomu di Galtier yëkkati na ay kàddu nag jëmale ko ci jour boobu di Neymar, nga xam ne dañ doon wax fan yéene bu ñu defoon dànk dina jóge foofa ca Paris Saint-Germain. Moom moomu nag di Galtier ma ngay xam le ne kookee di Neymar joueur classe mondiale la, te amul benn entraîneur boo xamante ni bii rek soxla woo ko. Kon nag moom li mu bëgg moom mooy kookee di Neymar des ak ñoom, te moom jàpp na ne li gën moom mooy mu am joueur yu mel ni kookee di Neymar ci clubam boobu di Paris Saint-Germain. Gannaaw loolu nag, ñu wax tamit ci li nga xam ne moom mercato bi ak kii di Cristiano Ronaldo, nga xamante ni bi nag moom nag daanaka dara doxatul ci digganteem nag équipe boobu di Manchester United, gannaaw ba nga xamante ni bi nag raté woon na la nga xamante ni moom mooy reprise entraînement club boobu di Manchester United. Ñu ngi xam ne nag moom moomu di Cristiano Ronaldo nag, bu ñu defoon dànk tournée pré-saison bi nga xamante ni bi équipe am boobu dina ko amal nag fële ca Thaïlande ak Australie, bu ñu defoon dànk nag du ca teew, ndek kat moom dafa xamle woon ne nag dafa bëgg a jóge ci équipe boobu di Manchester United. Ba tey dañuy des ne équipe Manchester United boobu nag, ñu ngi xam ne démb nag jot nañoo signé nag ak contrat ak benn xale boo xamante ni moo ngi doon football foofee nag ca PSV Eindhoven, ñu di ko wax Tyrell Malacia. Kookee di Tyrell Malacia, ñu ngi xamal ne nag signé na ab contrat am ni kiy démb nag ak équipe Manchester United boobu nag. Gannaaw ba mu amalee li nga xam ne mooy signature contrat am, yëkkati na ay kàddu nag di xamle ne sentiment bu incroyable la am nag ngir ñëw foofee ca Manchester United, te jàpp na ne nag lu formidable la am entraîneur bu mel ni Erik ten Hag nga xamante ni bi jot na koo xam. Pare na jamono ji nag ngir concentré wu nag avenir am ak équipe boobu di Manchester United. Gannaaw loolu nag, dañuy des ba tey ci transfert yi nag ak gardien bii di Mandanda nekkoon foofu nag ca Marseille. Ñoo ngi ñuy xamal ne nag moom moomee di Mandanda nag, bu ñu defu ndànk dina signé ji foofee nag ca club bu Rennes ba. Ñoo ngi ñuy xamal ne moom moomee di Mandanda nag dina passé li nga xam ne mooy visite médicale am tey ji ci àllarba ji nag foofee ca Rennes. Ginnaaw loolu nag dina amal li nga xam ne mooy signature contrat am foofee ca équipe bu Rennes ba. Ba tey dañuy desandi nag ca mercato ba nag ak équipe bu Bayern de Munich booba nga xam ne fa la Sadio Mané nekk. Moom kat ñoo ngi ñuy xamal ne ñoom nag pare nañ jamono ji nag ngir teg 120 million nag ngir remplacer ki nga xamante ni bi mooy Lewandowski bu fekkente ni bi dem na. Te nag jamono ji seen bët ca kañ ko teg nag du kenn ku dul ki nga xamante ni bi mooy Osimhen di joueur nigérien ba nekk foofee ca Naples. Xibaar boobu nag ñu ko sukkandikoo nag ci journal bi ñuy wax Corriere dello Sport nekk foofee ca Italie. Ba tey dañuy desandi ca mercato ba nag ak joueur bi ñuy wax Angel Di Maria nga xamante ni bi dafa jóge woon foofee nag ca Paris Saint-Germain. Moom nag ñu ngi ñuy xamal ne dina amal ab contrat nag bu war a dox ci diggante équipe bi di Juventus. Gannaaw loolu nag, dañuy wax ci joueur bi nga xamante ni moom la ñuy wax Inaki Williams nekk fa nag ci Athletic Bilbao. Moom kat ñoo ngi ñuy xamal ne gannaaw ba nga xamante ni bi nag jot naa football nag ca équipe bu Espagne bu ndaw ba, moom nag nee na li mu bëgg jamono ji moom mooy nag ci Coupe du monde bi di ñëw mu dem football yi nag ca réew moom nga xam ne fa la cosaanoo di Ghana. Mbokk ne min tey fi ñu yemal suñu tour d'horizon, di la leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, di leen jox di daje incha Allah bu neexee la ba suba ak jàmm ci seen benn numéro tour d'horizon.